Jërë ngeen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi ngeen di bàyyi xel seen site bii di Thiès Info Sénégal Info. Mbokk yi, ñuy waxtaane li nga xamante ni moo xew ci réewum askan sunu gaal. Saa su nekk nag, bu nu yëgsee di waxtaan ak yéen, ñaare loxo day dem gémmiñ te du ànd ak tibbub ceeb. Maanaam dañuy jommi, jaaxle, jomet, ndax yii yu doy waar yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg ak a déggaat ci réewum askan sunu gaal. Mbokk yi, tey liñ leen indil nekk benn histoire boo xamante ni histoire bu doy waar la. Ñaar mbokk yi ñooy sëy, di sëy, di sëy, di sëy, sëy ba neex ca njëlbeen. Ñuy sëy ba jëmmi jamono, gis kat ni wax dëgg seen sëy bi mënatul continuer, ndax ku góor ki xëy na moo bëggatul, wala ku jigéen ki sëy bi arrangé tu ko. Ndax divorce, mbokk yi, ñaare bu amee rek, soit ku góor ki la mbir mi arrangé tul, mbaa ku jigéen ki, mbala sax léeg-léeg sax ñoom ñaar ñëpp. Bi ñu demee ba gis ni daal wax dëgg divorce moo gën, ci noonu la ñu tàqalikoo. Waaye ci tàqalikoo gi am nañu doom, doom bu góor. Mbokk yi, doom bu góor bi nag, bi mu demee ba tollu ci mën a dimbilee, gis ni kat waajuram bu góor nekk na koo xamante ni war na ko mën a jige, jàppale ko, dimbali ko. Mbokk yi, bi ñu tàggoo kon, mu daal di ñëw nekk ak ki nga xamante ni moo di waajuram bu góor, di ko jàppale ci kër gi. Mbokk yi, nawet bi ñu génn xëy na la wala ci nawet ba ca topp, ñu daal di ànd maase booloo récolté, maanaam récolte sax am na lu ko jiitu, ji, bay li jëm ci wàllum li nga xamante ni moom moo di également bisaab. Bisaab bu xonq am na, bisaab bu weex itam am na, waaye ñoom daal bisaab la ñu bay. Mbokk yi, ci mbayum bisaab mi sonn nañ ci lool, doom ji sonn na ci lool, waaye itam baay ji itam sonn na ci lool. Ñuy bay, di bay, di bay. Baykat bu ci nekk nag, sa yitte mooy nga bay ba récolter li nga bay, góob ko, andi ko, def ko ci ay saaku, jaay mbaa nga dundee. Ñoom nag, bi ñu bayee ba noppi, jaay moo nekk seenum xel. Ci naka noonu, mbokk yi, doom ji ma ngay wër client. Doom ji teg doom ji nag, ma fàttali leen mbokk yi ni leen ab étudiant la de, am na 23 ans, mbokk yi. Waaw, étudiant bu am 23 ans la. Waaw, AAD noonu la tudd. Voilà, baay ji tem B Diouf, kon doom ji Diouf la sant. Voilà, AA Diouf la ak B Diouf. Léegi doom ji am na 23 ans, di ab étudiant. Mbokk yi, ci naka noonu, le 8 juillet gi ñu génn, ginnaaw récolte yeeg yu ni mel, ñu gis ni nag dañ leen doon àtte ca tribunal ba. Lu indi àtte bi nag ci laay ñëw ak yow nii. Waaw, après bi ñu bàyyee ba noppi, ñu yóbbu mbay mi ca fa nga xamante ni moom moo di ca marché ba. Waaw, def ko ay saaku, yóbbu ci marché ba ngir jaay. Ci naka noonu doom ji xamal baay bi ni ko: "Ah, man kat gis naa client boo xamante ni kat wax dëgg Yàlla, macha Allah, client boobu li mu fay am na solo." Maanaam doom ji dem na lijjanti ji client, baay bi tamit itam dem lijjanti ji client. Ci naka noonu, mbokk yi, baay ji xamal ko ni ko carrément: "Man itam li ma ko bëgg a jaayee, loolu laa koy jaayee." Maanaam daal réeroo nañ ci njaay mi, njaay mi bisaab mi nga xamante ni ñoo ànd ñoom ñaar di ko bay, muy naaj ñu ne ci tool yi, muy taw ñu ne ci tool yi, ñu daj lu ne ci tool yi, di xëy di yeew. Bu nit ñi demee naan ataaya, ñi dem grand place, ñu bàyyi seen yitte yëpp, dem ànd ñoom ñaar ca tool yi bay ba ñëpp di rafetlu ànd bàyyi jeeg doom ji. Mbokk yi, bisaab ba ba mu ñoree ci la jotee am. Ndax lan? Kii laay jaay, kii ne ko kii laay jaay. Doom ji ni ko: "Bàyyi, man gis naa kii client bu ëpp doole sa client bi, bàyyil ñu jaay ko ko ndax ñu gis ci dara." Bàyyi ni ko: "Man daal, man loolu du ma ko def, loolu du ma ko def, li nga wax noonu du ma ko def." Doom ji dem nañ ba àgg ci sax ni: "Bàyyi, kon te ñoo séparé njaay mi, am ñu xaaj bisaab bi, ku ne dem jaayal sa bopp." Mu ne ko: "Bu ñu jaay lépp la ñuy boole jaay." Loolu daal xam naa ni ñaari xol yi tàng ci. Baay ji am ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko jagleel ko doomam, te sax daa jaadu baay bu yëkkatil ay kàddu doomam, donte da lay xas, de la traiter de tous les noms d'oiseaux, il faut accepter parce que c'est ton père. Baay du moroom, waajur du moroom, waajur du moroom, mbokk yi. Waaye daal kàddu yooyu ñu échangeante rek, doom ji naaw dal ci kaw baay ji, mbokk yi, di ko dóor ci kanam ki, di ko dóor. Doom jey dóor baayam de, wax ji na leer, mbokk yi. Lii lu doy waar la, kenn xamul ne su ko mën a dippee. Doom ji dal ci kaw baay bi, di dóor, di dóor, di dóor, dóor yi métti.
Waaw, ba défiguré ko, maanaam yàq kanam gi daal, soit ba soit R4 bi lay dajji, soit ŋaam yi, mâchoire yi, soit tuñ mi di nàcc wala jëbi moom daa, en tout cas kanam gaa ngay sam-sami ak deret. Ñi ci kii révélé ak ñoo ñi ci nga xamante ne ñoo yem ci yëf yi daw àtte, mu bàyyi baay bi, ñu daal di koy jël yóbbu ko ca centre de santé ba, ñu faj ko Fissel. Bi ñu fajee baay bi ba pare nag, ah, biñ ko fajee pare, c'est normal à ce que nag ñu ni baay bi: yow nag, wax dëgg, segam lii xew na, ñun bëgg na noo xam yow yaag sa doom ji lan mooy problème bi. Waaw, ñu woo leen ci tribunal ba. Kon mooy le 8 bi ma doon wax, mbokk yi. Bi ñu leen wooyee ca tribunal ba, faaw nu àtte seeni mbir, xool ko, lëñ mbët ko. Waaw, bi ñu leen àttee nag, xool leen ngir lëñ mbët seeni mbir, baay ji li mu fësal xamle ko kat mooy fii mu jaar ni ko ñun daal dama ne ko na jaay kii, mu ni kee lay jaay. Ci naka noonu mu dóor ma dóori mitti. Waaw, doom ji moom yëkkati ay kàddu ni wax dëgg baayam bi moom affaire bi daf koo jaaxal, parce que baayam bi daf koo nar a teg deal. Moom daa jàpp ni baay ji da koo nar a teg deal. Moom dem na sax ba naan ko: man maa ngi nii, yow yaa ngi divorcé ak sama yaay, ma bàyyi sama yaay ñëw ci yow, nekk ak yow, ngay nga may jéem a teg deal ba problème di ci am. Waaw, mais yow sa baay bu la lay teg deal, sa baay tamit loolu daa jara coow. Sa baay bu lay teg deal, loolu daa jara coow. Ah, baay ji nag daan ni kii daal li ma leen mën a xamal mooy ku bon la, sama doom la waaye ku bon la, boolewu ma ko ci sama njaboot, na ma baax. Baay jee wax de nag génn ci man tout tranquille, ndax ku dem ba tiim sa baay di ko dóor moom, man amatuma ci yow yaakaar. Te yéen enquêteurs yi, am na loo xamante ni xamoo leen ko de. Ñu ne ko lu mu doon baay? Mu ne moom mi xanaa xamoo leen ni tiim na ma ñaari yoon bëgg maa rey, ma rëcc. Deux fois tenté na ko pour tuer ma, rey ma, ma rëcc. Baay jee wax de. Ñu ne ko waa baay, léegi lu ciy pexe? Mu ni man daal li ma bëgg mooy na génn sama kër, na génn sama kër, man mënumaa dëkk ak moom nag, na ma baax, na ma baax, na génn sama kër, na ma baax. Lii la baay bi xamle. Waaw, doom ji moom jàpp ni baay ji da koo bëgg na nax, da koo bëgg na teg deal, malgré lu mu bàyyi yaayam ñëw dëkk ak moom et tout. Xëy na lii warul woon am seen diggante, mbokk yi. Kon mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la, ñu mën ci jàngatee lu bari. Yow mi may soog a seetaan, mbir maa ngoog. Baay ji ak doom ji dañoo ànd maase booloo ji seen bisaab, bay ko, bay bisaab ba dara desul lu dul récolter. Ñu dem récolter bisaab bi, jël ko ni dañ koy jaay ca marché ba. Doom ji gis client, baay ji gis client. Doom ji nag, client bi mu gis nee ñu moom moo ëpp lu mu fay daanaka. Baay ji nag lànk kandaar ni ko daal loolu mënta ne, man sama client lañ koy jaay. Doom ji jàpp ni baay ji da koo bëgg a teg diil, mu ni ko nanu xaaj bisaab bi ci digg bi, ku ne jaay bisa wàllam. Baay ji lànk loolu ba tey. Ci naka noonu ay kàddu yu ñu sànnante, doom ji dal ci kaw baayam, sam ko, wulli ko, wullee wulli ba défiguré ko, maanaam toj R4 bi wala ŋaam yi mbaa gémmiñ gi. Moom daal nàcc na daal, kanam gi nàcc na. Ci naka noonu mbokk yi, coow la juddu, combay li ak ñirigoo ŋaayo gi am diw jàppal diw, mbir ma coow la mitti. Ñu daan ni nag nañ leen yóbbu fële ca fa mbaxana doone benn, ñu àtte seeni mbir. Ca àttekat ba fañ leen di àttee, baay ji xam le ni doomam ji ku bon la, moom pare naa pour bako àdduna, na ma baax, ndax kat tim na ma ñaari yoon bëgg maa faat, tante na ñaari yoon ngir faat ma. Kon lii yéen da ngeen ci soog a jot ba pare. Daan ni nag li ma bëgg mooy mu quitter sama domicile, maanaam sama kër, na ko quitter, na ma ba, na bàyyi sama kër, na ma ba tout tranquille. Doom ji nag xam le ni ko bàyyi, yow gore woon, ndax boo gore woon yow doo tàggoo ak sama yaay, ma bàyyi sama yaay ñëw dëkk ak yow, ngay dundee ak man nii. Lii de mooy coow li, mbokk yi. Loolu lañ leen indiloon, ñu jaajëfal leen ci bu baax a baax, ñu jaajëfal leen ci bu baax a baax, di leen kontaane, di leen bégee bu baax a baax, di wax ni waajur du morom, doom na respecté baayam. Yéen a ànd maase booloo ji bisaab bi, bu ko jëloon lépp taal ko, sa baay la, am na ci droit, sa baay la. Maanaam baay dafa am rôle, dafa am sañ-sañ ci doomam, ba am na sañ-sañu ngeen jiwandoo bisaab bi ba pare mu jël bisaab bi ni nii lay demee. Da nga ko war a nangu parce que c'est ton père. Mais wuroo tiim sa baay di ko dóor, dóor yu métti yi nga ko dóor nii, dóor ko ba kéemaan la, loolu c'est pas normal. Ah, ba tax na kon juum nga, gone gi la, juum nga. Te sa baay étudiant bi, sa baay nee na jéem nga ko faat ñaari yoon. Kon nag yooyu waajur, waajur du moroom, waajur du moroom, waajur du moroom. Ba ngay jéem a faat ak dóor bu tàggoog sa yaay, loolu moog sa yaay la, yow sa yoon newu ci. Bu dee loolu tax nga en ko, loolu moog sa yaay la, yow sa yoon da ca newut. Yemal ci palaasu doom, yemal ci kuddu ñu rof la ci gayet. Waaw kay, Waaw, seen mbokk, seen xarit Fall Damel feggoo ak Serigne Mor Diop. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Di jaajëfal ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax a baax, gën ngaa tedd kontaan.